Pour le moment ñoo koy, mais opposant la, bien sûr. Mais bu bëggee opposé, du opposé. Fu problème bi nekk? Keneen ku bëgg a opposé sax da ngay dem opposé. Moo gouverne. Opposition bi opposé. Borom xel.
Pape Abdoulaye Touré, loo koy considéré?
Non, Pape Abdoulaye Touré, loolu beneen cas la, dinaa ci ñëw. Non, damay taxaw ci comment nan la débat bi war a demee.
Mais ça
Sama naataango, non, xam nga nag, man su ma taxawee bëgg sa débat kii ma civilisé, da ngay civilisé ak man, bëgguma pëcc xaw.
Mais ça.
Xam nga.
Lan ngay tudd en fait léegi lu ma bëgg man, par exemple, lu ma la bëgg a xaaral ma sa xaar, dañuy waxtaan.
Nga nag yéen
C'est que ça, xaaral, ça dañuy waxtaan.
Da nga am benn problème. Non, waxtaanuñu.
Non, xaar, non, c'est non, ça, non, xaar, xaar, ça yow, c'est ça, man je trouve que yow yaa am benn problème. Man ça dañuy wax, su ma la joxee benn sujet, man je préfère très sincèrement, les gens sax dañuy naan damay bàyyi, je vous laisse trop la parole. Parfois damay bëgg su ma la posé benn question, ñu yem ci sujet bi, ñu waxtaan ci sujet, comme ça ñu gagner du temps, ñu avancer. Mais soo arriéré après ñëwaat, man ma bëgg ñu avancer, nga ne fa nga taxaw ngay taxaw, day werante, day am sama diggante ak yow, te bëgguma aussi di la dagg de temps à autre. Léegi je te laisse la parole, waxal, boo paree ma jox Abdou Nguer, allez-y.
Problème dama yaakaar warta am. Te andiwuma problème. Da ngay laaj sama naataangoo. Soo ko laajee di ko recense bam naan la sax. Tontuwuma ci, doy na. Pourtant du ma ci wax, am naa lu ma ci wax. Soo ma laajee di ma laajaat, mu coupé ma.
D'accord, allez-y.
Ne pat façon boobu laa wax ne.
D'accord.
Bàyyi ma ma yeggale.
Allez-y.
Li nga xam ne moom laay wax.
Allez-y.
Dafa am nu may débattre man.
D'accord, allez-y.
Voilà, li may wax dama bëgg di ko teg nit ñi koy dégg di settantal. Parce que dama ñëw pour wax ak nit ñi, waxuma sax ak yow. Donte ne yow yaay laaj. Man li may waxal mooy pour bu ñu paree, bu ko nit déggee, xam ne nangam ak nangam la. Mais dama bëgg ni nga xamee ne noonu laa respecté.
Xam nga Pastef nga bokk nag, te man damay tenir en compte.
Waaw, non, dama déedéet, non.
Da ngay développer ci projet bi.
Non, loolu dëgg la, da nga ko Waaw, bien sûr.
Tu parles avec les Sénégalais en fait. Et parfois je te pose des questions en tant que chroniqueur.
Non, man aw ma ak yow, non, man xam nga man suis en
Non, dama je te pose des questions en tant que chroniqueur, mais parfois da nga may répondre en tant que patriote.
Non.
Te loolu daf lay may temps bu bëri nga développer ci projet bi.
Man Entre patriote ak chroniqueur ak murit bi ma doon ak saa wolof bi ma doon ak reste le même. Mooy saa wolof bi nga xam ni foo ma fekk boobu laay xam.
D'accord, allez-y.
Fu ma mën a demit sama jukko laay
D'accord, allez-y, mu bàyyi la nga continuer ci élection législative yi.
Loolu laay Loolu laay wax ci li nga xam ne moo ci nekk. Bu dee élection législative, bu dee kaawu Déthié Fall, man d'accord ma nit di dal ci kawam, parce que Déthié Fall fekk dalut ci kaw projet bi. Man dama jàpp ne amul lu ñu ko war a wax, te lu ko waay wax tooñ ko. Àndoon nag ñun, xool na li mu def, ci pare na dem reste choisir nekk ci opposition, na ko defee noonu. En tout cas nit gisul luñ koy waxal. Bis ma gisoon mu ko waxal, dama koy wax. Bu dee kaawu Ablaye Touré, dem na, mais li mu bëgg a root ak nga bëgg ko nga bañ ko, 54% yi ñu am, jëmmi Abbas, nu mu tuddati, Pape Ablaye Touré, benn voix la.
Ablaye Touré.
Bu ma nee convaincre 10 nit wala 20 nit, wàññi na ko ci ñun. Te dañoo bëgg mu yokk. Léegi nag moom la mu koy wàññee foofu laa dul d'accord, mooy mu génn ba pare taxaw di wax lu ŋàññi mbir mi pour di wane ne nangam pour am dara. Looloo d'accord, loolu laa dul d'accord, moo tax dama koy jox tontoom. Wax dëgg Yàlla am ci côté boobu laay waxee, mooy moom na dem, mais bu mu wax li nga xam ne am, parce que daf ne dañ pour gars yi kii ko foog nga am carte Pastef, te alors que Ousmane bi muy boobu sax Ousmane waxagul, loolu taxul woon mu wax. Problème bi mooy dafa ñëw ci coalition bi, woo ñëpp waxtaan, ne leen ci suñu jaar-jaar dañuy doon gis ñun la ñuy wor. Dañuy ànd coalition, mais liñ ciy am dañ ñuy wor. Li ci la preuve en est que ñoom ñoo ciy gën a tuutile ci élection Yewwi yële ñu dem député yi. Est-ce que xam nga bu liste titulaire bi demoon, Pastef ci national bi ñetti député la ci amoon? Xamoon nga loolu? Muy Diomaye, Yacine Fall, Ousmane Sonko, ñett. Yàlla mi dara tëb nga xam ne tey ak li ñu amaat yëpp, suñ demoon tey Pastef 15 député lay am wala du ko lay am wala mu manqué. Mais ci xarañook suñu borom tax ñële Macky Sall ci boppam daal di ne titulaire bi du dem, indi suppléant bi. Liste boobu moo permettre, parce que waa Pastef yi foofu lañ bëri woon, moo permettre waa Pastef ñu am 24 députés. Jëwe juste. Kon ginnaaw loolu dafa am mu ne moom bi yoon ñi ngi dem, mais ci cadre parti Pastef la ñuy demee. Keneen ku ciy dem nga doo ko dem. Bi mu amee ñu ko wax nag ne ko kon suñu kii nag, mu ne proposé leen ma. Plateforme bi nga xam ne man bi may ànd ak Diomaye président di ci dem, moom laa di woon, muy coalition ñun ñëpp bokk nañ ci. Bi ñu waxee proposé ma, pourtant man doon nga dégg may wax ne dama bëgg a nekk député. Avant may wax waxu Pastef sax, dama daan wax avec ou sans Pastef damay dem.
Ci biir coalition bi, bi ñu yeggee, gars yi wax propos bi ñu ma waxaatee, fii laa taxawaat ne leen dugaluma, parce que gis naa ay cinquantaine de personnes di kii fii postuler fii 100, di postuler fii Dakar, Touba sax la fa postuler, mais démocratie la. Pour yombal Ousmane liggéey bi moo tax man ma ne dugguma, bokkuma, en tout cas du ma laaj. Beneen bi, ku mel ni Cheikh Tahirou Tall bu Modap, nga xam ne dañ leen a jox carte, moom mu jiite ko, mënoon ko jël, ne laajuma. Donc bu ma toogee ci réunion Modap, ñu invité ma, dama ne leen lii sax nag dafa wane ne Pape lii Tahirou yor ci ceddo gi, laal ci ceddo gi moo tax mu man ko. Bu doon yéen doomu soxna yi, du ngeen ko def fi ngeen di xëccoo pour tooñ leen quoi. Ci la ne ma tooñ nga ma nag, ndax du dama cee laal ci ceddo gi, mais ceddo laa, dama cee tax xarit. Ma ne ko lii moo tax nga man loolu, mooy li Ousmane dem defoon, dem ba yegg ci benn étape boo xam ne xam na ne ñu ngi ko nar a gàllankoor, mu joxoñ Joomaay, dem na ba mën a yegg si bokk buñ jalgite woon loi, mais bañ a jalgati loi tax mu ne joxoñ na Joomaay, sama jëmm képp taxul. Gore googu mu am di séddale gën caa tuutle, bañ a def yi fi baadoo la, loolu moo ko may tey jii mu yegg si fii. Kon loolu attitude boobu Tahirou Fall def mu kii ak man, même attitude lay am. Nañu fàtte suñu bopp tuuti, comme ni ko gars yi bëgg a waxee ci kii bi ak yooyu, bàyyi ko mu doxal. Léegi nag kenn ku nekk, askan wi ñooy àtte.
Pape Abdoulaye Touré, parce que mine de rien en fait, parce que Sénégal tey bu ci wàllu coow li ak lu mu mënti dem, man sama xalaat jusque là pour quelques secondes, maanaam jàpp naa ni Pape Abdoulaye Touré ci nit ñi mënuñu wax projet Pastef, ñi ci victimes yi wala ñi si lorule wala ñi si am ay jafe-jafe ba fàtte Pape Abdoulaye Touré. Mine de rien am na lu mu si daj. Man ce serait cohérent pour man mu dem affilié wu ci waa Pastef yi, parce que Pape Abdoulaye Touré bu ñu koy jàpp, mu jàpp ni dañoo gis bracelet ci loxoom, ñu koy dóor, ñu jàpp ko di ko xool, jàpp ni waa Pastef la ne, maanaam ci turu Pastef en quelque sorte laa jàpp ni lañ ko torturer, maanaam Pastef génn ci, parce que dañu booy Pastef baa ngi ne ci li mu wax bi ko policiers yi jàppee di ko dóor, maanaam processus torture am yëpp ak lim ci dund yëpp, Pastef fa tax laa jàpp moo tax mu dund ko. Donc pourquoi mu bëgg a détacher boppam ba moment bi entre Pastef ak moom? Loolu moo ma jaaxal. Te bi mu jàppee ni ñu ngi koy gaañ Saalum, loolu dan loolu c'est pas un manque de cohérence en fait, lépp lu ñu ko def.
Mais loolu moom nga koy laaj, déedéet, mais loolu moom nga koy laaj. Moom bu ñëwee tey démb li mu wax ne waa Pastef dañoo laaj carte Pastef mu teg ko la, moom kon dafa dégg wax jooju. Dafa ne noonu la demee. Mais bi Ousmane Sonko waxaatee ci kii bi, loolu mooy yàkkamti.
Yàkkamti waay.
Gaawtu baaxul. Yow waroo woon a njëkk a def déclaration te Ousmane Sonko wala ci coalition bi demuñ wax ba pare. Loolu mooy gis nga jëlee wax ci mbedd mi nii for kilifa du gàggantikoo ci pénc. Te bu mu xeeb boppam. Kilifa la, am na ci lu mu def, am na ci ay ñaar. Voilà, loolu la. Mais man fekk waxul lu beddi coalition bi, du ma ko def, parce que dama am vrai respect pour moom.
Pour moom waaye surtout bi ñu ko hospitalisé Ousmane Sonko.
Te bi ñu ko hospitalisé, patriote dañ ci jàpp.
Waaye bi ñu hospitalisé Ousmane Sonko sax fële ci kër góor gi, hôpital bi tur bi laay fàtte, ci guddi gi, je me rappelle comme tey, mu taxaw ci buntu
Ousmane Sonko dañ ko hospitalisé.